Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu daal di dikk jàngatu bés bi jëm si kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Diakhaté yëkkati na ko, ak nag li nga xam ne nag moo ngi xew jamono bi si waa APR yi nga xam ne nag lu ne doon nañ ko yekk kii di président Ousmane Sonko, doon ko teg ay tuuma yoo xam ne metti woon na lool ay jamono, mais nag mën nañ ne suñu borom daal wane na ay mbiram si bile jamono. Dinañ dikk nag si jàngat yu am solo yi nga xam ne amal nañ ko si ku si mel ni sax ki nga xam ne moo di Fatou Mata Ndiaye Fouta Tampi. Moom nag moo ngi baalu àq bu baax a baax kii di président Ousmane Sonko. Moom mii mën nañ ne si nguuru ko Macky Sall bile waa APR yi la bokkoon, ñoom la doon taggaka lu ne di leen ko waxal, di saaga kii di président Ousmane Sonko, lu ne yekk na ko, mais nag moo ngi koy jéggalu, surtout nag si mbirum ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Nee na nag moom li mu doon wax yépp ay sos képp la, da doon fent ay waxam rek, mais lépp lu mu doon wax dara nekku si dëgg. Mu nekk loo xam ne daat nay doy waar loolu.
Ñoom daal ñoo xam, ñoom daal ñoo taxawoon ñu ni dañuy tas Pastef, waaye ragal naa APR tas de. Waaw, ñu koy jàpp Ousmane Sonko tey ma ngay jàpp ay njabootam. Gis nga mbir mi, képp ku ci takkoon contre Ousmane Sonko, xaaral ba Macky Sall dem sax ba pare rek, ñoom ñëpp daanu gis buy benn par benn. APR ñiy tëdd kaso dina bëri de. APR wóor na Yàlla, surtout député yi, militants yi, ministres yi, gis ñu tëdd kaso dina bëri de. Ñoom ñëpp ak Ousmane Sonko dal leen dal. Fekk as gor gu set wecc nga xëy tuumaal ko tuuma gu toll nii, tëj ko kaso ci loo tegul fenn. Waaw, ñoom daal ñoom i neen la, ñun suñu yoon new ci. Ñun daal dem nañ élection yu jaar yoon, gaye nanu suñu digganteeg Macky Sall. Li si war mooy jàmmoo ak rafetal ba bam ñuy jox réew mi, ñu tàqali ko moom, jël avion présidentiel jox ko mu dem, ñu gunge ko. Bu amee mission bi sax ñu yewal ko mu dem doxi ko. Waaw, Sonko mbaax la xam ak yiw. Waaw, waaye ñoom seen bopp jënax ñoo xam ni ñu tooyee seen bopp jënax, ñun suñu yoon newu ci.
Nga ne waa APR ñoom mu neen la, waaw, ñoom mu neen la de, waaye nag da ciy tuddaale Ousmane Sonko, ko ciy tuddaale. Daf na Ousmane Sonko yor nay photo nangam nangam, wax yu bare bare, oto yoo xam ne nee na gisee nag Macky Sall. Wax na ko démb rek laa dem kër ga rek, gars yi bari ko coow. Xam nga waa Pire ñi ndeysaan, nga xam ne ñoom ñu gën a am problème ñëpp, ñoom ñoo gën a am problème ñëpp ndeysaan, ndax ñoom it dañu a gàcceel daal, dañu a gàcceel Sonko. Te doon fan yee passé sax laa seetlu loolu, nga xam ne gis naa ñëw ñu ngi jéem a tiiri ci waa Sonko, waaye bi élection ñëwee dañ leen a gën a gàcceel nag. Xam naa loolu leen mett nag. Démb ba ma demee laa dégg ñaan non non, parce que fii la dëkk, Yëmbal gii la dëkk, Yëmbal gii la dëkk, Yëmbal la dëkk. Sama gars yi ma demoon démb ko xam nañ ko baax a baax. Saa yële passé defe naa ne élection yi locales yi, xaw ma député yi, keroog gens la fa génne, gens la fa génne, fetal la génne Omar Sow. Ñoom ñëpp a ko xam, xam nañ ko baax, gars yi xam nañ ko baax. Waaye démb ña nga ma koy wax naan ma waaw ndeysaan li mu wax nee na yor nay photo, yor na nii, yor na naa. Ma ne lii na wane photo yi, ndax Sonko moom defe naa la ma waxoon yàgg na te lu leer la waxoon. Daf ne leen woon man maa ngi Macky Sall Covid bi ñu boole, te bu ñuy gisantee de muy pale la day génn may dugg. Dégg naa nag nga teg ci ne nañ ko bàyyi mu dem. Ma ne déedéet, man mu li ma xalaat mooy Macky moom na toog fii ci Sénégal, ndax bari na tey loo xam ne si ministre yi daañ leen ci topp, mais ragal naa loxoom dana ca bokk, loxoom dana ca bokk, ndax bari na loo xam ne ci loxoom lay dellu, te moo waxoon na ko, waxoon na ko kat, waxoon na ko de, waxoon nañu bu baax a baax décision de justice ba muy wax ne am na loo xam ne maa ci def sama conca. Waxoon na procédure bi ni muy doxee. Daf ne woon procureur de la République bu mbir amee moom la ñuy waxal, bu ñu waxee moom wax ministre de la justice mu woo ma, si boobaa ci lay xool bu ñu waree jàllal dossier ma jàll, bu ñu ko war a jàll ma teg sama loxo. Kon nag kooku mënuñoo wax benn yoon na génn dëkk bi, déedéet, na toog fii ci dëkk bi. Man daal loolu laa gëm, gunge leen ba ca kanam. Ok, moo ñëwee nag ci vidéo Lamine Sall bi, ndeysaan mi ngi miim ak a weddi ak a dindi tuuma, dindi tuuma ci li ko Moustapha Diakhaté tuumaal. Moustapha Diakhaté mag la woon moo xam ne daf daan saaga Sonko ci doole état bi. Am ñu mu lim sëñ Moustapha moom du weddi ndax dëgg la. Sëñ Moustapha moom defe naa ñin war a caw ca la bokk. Sëñ Moustapha Al Amin ñin war a caw ca la bokk. Du maa ko wax nag, du maa ko wax. Dafa taxawoon moom ne koo xam ne dañ koo jiiñ njaalo, koo xam ne dafa dem di maanaam dafa taqaloon Sonko. Sëñ Moustapha moo Al Amin defe naa wax ju leer naññ la, maanaam gars yi bu ñu baaxee vidéo bi ñu tegaat ko na mu ko waxee, defe naa leer naññ la. Maanaam dafa sarse, dafa dëggal Sonko tuuma jin ko tuumaaloon. Moom Moustapha Sy Al Amin, Moussa Abdou Al Amin dafa tuumaal, dafa dëggaloon tuuma jënu tuumaaloon Sonko. Foofu keroog ba mu amee vidéo ba mu fi jàllee waxoon naa ne Lu garaaw la def, ndax li tax mu def lu garaaw mooy même loi état li, même waxuma diine de, waaye même loi Sénégal sax dafay wax ne innocent lañ koy jàppe ba ñuy dem ba wax ne coupable la. Noonu lay demee. Waaye kuñ atteegul nga ne dafa def, bu léegi bu demee ba mu leer ne defut, loolu la gaa yi doon bañ, attekat yi loolu la ñu bañ. Moo tax dañ naan ah dañ ko tuumaal dafa def nangam. Bu nee ba atte ko ne def na nag, te bañ ko attee carrément dañ ne ah xaw ma lu ma naan, waaye viol mu amut. Te loolu la Moustapha ne da koo def. Ala kulli xaal, kon Moustapha moom leer na naññ ne la ma nga ca ci ñi doon saaga ka wax lu ñaaw ci Sonko la bokk. Loolu nag état leen ko may, état leen ko mayoon. May gi leen ko état mayoon nag, defe naa bu dee état rek rek lañ baase woon, yaakaar naa koo ci laajati ci ñoom ñii, ah comme état leen mayoon ñuy saaga ni ko Fatou Ndiaye Fouta Tampi, defe naa daañ ko def, ñoom it daañ ko def, ndax état rek leen ko mayoon, du woon dëgg, du woon yoon. Ndax wax joo xam ne buñ la woon tey ne indi ci firnde, doo ci indi firnde, ni ko Ndeye Fatou Ndiaye waxee, Fatou Fouta Tampi. Kon defe naa léegi leer na naññ ne la ñu doon wax démb état leen ko mayoon. Léegi nag li nga xam ne Moustapha Diakhaté def na ko, lan la ci jublu? Lim ci jublu mooy bëgg a wane ne wax ju ñaaw ji du woon man rek. Loolu la ci jublu, ah loolu la ci jublu de. Nii mu tuddi turu gaa yi, kenn ku ci nekk mu jël sa tur ba ci Matar la Kagula mi nga xam ne ma nga Amérique, ku ci nekk mu tudd la benn par benn. Lim ci jublu lenn rek la, mooy wane ne wax ju ñaaw ji du woon man rek, waaye bëgg na it ne suñ may topp ëllëg wala bu may am problème it, ñeneen it daañu amaale problème. Te it mën naa am problème, ndax li tax mën am problème, boo lëggee buñ ko woowoon dalil wala bu mbir mi demee ba jeex, par mbir mi dana jeex, mbir mi dana jeex.
Waaw, beneen bi si des mooy seen dof-dof lu yeeg yebaate yi neen ko bàyyi. Ab réew kenn du ko defaree ci toj ak yàq ak jug kaas ak kenn xamul. Yow yaa ni nous voulons des justice. Justice boo ko bëggee da ngay bàyyi justice def liggéeyam. Waaw, bu dee dañu rey nit ci loo xam ne tegul fenn, justice bi dina def liggéeyam, ñu xool ñan ñooy coupable yi, ñu teg leen ci yoon daan yu sévère. Waaye nag dundu njoxar njaay bërët bërët ngeen jug di taal kii taal beeg lakk moom bu yow mu arrêté de. Waaw, réew mi du réew Macky Sall, réew Jomaay la. Waaw, taal beeg lakk bi bu yóbboo mu arrêté. Waaw, mënuñoo yàq réew mi yëpp, ñu fas yéene ñëw fas yéene defar Sénégal ba pare nag am yeneen nit yu taxaw di yàq. Waaw, bu fukki nit di gas benn nit di suul, kàmb du mës a am. Kon bu la ñu fontoo, dem leen ngeen takku ji, ngeen liggéey, ñu fas yéene defar Sénégal. Du ñun ñoo taxoon fii di xeex ak ñoo daan futteeku, ñoo daan nangam rek dañuy ñëw taxaw rek lu ñu neex def. Déedéet, loolu amul ak Jomaay, loolu amul de. Képp ko yaakaar ni da nga nekkoon ci combat bi di xeex, da ngay ñëw rek nekk biir Sénégal di yaataa yumbe la neex def, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, liggéey la ñu woote, moo tax njaaxum yéeg yu bëri yu fi amoon dañuy lépp dañuy xool nu ko tegee ci justice ba fayonte bañ fi am problème bañ a am. Ñu construire beneen Sénégal, jëmmi Sénégal bu bees, ànd ak ay jeunes yu gëm seen bopp di liggéey, bañ a yàq, bañ a toj, bañ a lakk, bañ a def lépp loo xamante ni rek day delloo ginnaaw Sénégal. Waaw, loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jomaay du leen bàyyi ngeen nekk ci réew mi naan ñoo àndoon ak yow ak lu ñu neex def ak dañuy yaataa yumbe di cëppi cëppi di lakk ak taal. Boo leen ko defee seen bopp da ngeen nax seen bopp de. Waaw, la fi amoon yëpp dañ koy dindi. Nekk benn politicien, xale bu ndaw, jàngoo, amoo, xamoo dara, dugg ci politique, commencé tekki, yor xaalis di dawal, ah di bës ci cagay, yor sa xaalis di yaataa yumbe di galayaabe. Loolu dafay jeex takk ci réew mi. Waaw, politicien du fi nekk fonction boo xamante ni si la nit ñi mën a jaar pour tekki, surtout jeunes yi. Macky Sall yàq na réew mi, jeunes yëpp ay politiciens lañ léegi. Waaw, ay ñoom Siré nangam ak maam doomu kii bi ñaa xaw ma lan ñang waa ji amoon ak problème Ousmane Sonko. Booy yooyu nga xam ne du xet, du diplôme, du dara, politique rek moo leen yóbbu. Ah, ñuy tekki ci kaw nit ñi nga xam ne ba ñuy liggéey seen ay baay sax liggéeyagunu. Ah, loolu dafa jeex ci réew mi. Waaw, réew mi ku nekk fa nga tollool fa ngay nekk liggéey, futteeku liggéey. Pastef loolu la woote, waaye wootewul yaataa yumbe séddoo gato, ñëw leen ñu pàccoo, ñoo àndoon di xeex na leen pàccoo. Ah, xooluñu ku nekk la nga mellool ak la nga mérité woo ak la nga yellool. Yooyu bu yow ngeen génne ko seen xel yi. Waaw, te ngeen takku nar a liggéey Sénégal, bàyyi seen tappale ak seen caaxaan yi ngeen wax. Waaw, policier bu jàpp nit dóor ko ba dee, doo leen jaar fa ngeen war a jaar. Da ngeen doon di lakk ay oto jaamu rek, di lakk dëkk beeg, di fontoo ñi ñeeg, di defi kenn xamul. Doo leen jaar fi ngeen war a jaar.